Mais aussi daañu ñëw ci ki nga xamante ni moom la ñuy tuddee Waly Diouf Bodian. Waly Diouf Bodian dafa wax kàddu yoo xamante ni bi jëmale ko woon ci Conseil constitutionnel, parce que umpale woo leen ni ginnaaw la ñu fa yóbbu woon am na lum ci gàntal. Waaw, lam ci gàntal nag tax na gars yi di partager vidéo Waly Diouf Bodian mu waxoon ni Conseil constitutionnel bi du président moo ko tànn, teyit du premier ministre moo leen tànn, ña fa ne tànnuñu leen, Macky Sall leen tànn, te it tôt tard danañ leen indil ay jafe-jafe. Loolu aussi ñu fas yéene cee ñëw joxe ci sunu gis-gis ak sunu xalaat. Mbirum Bouba Ndour ak ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Ibrahima Gueye nay leer, mu mel ni coow li bari na ci. Dinañ ci déglu Bouba Ndour mi nga xamante ni bii moom moo amal plainte bi, mais Ousmane Sarr mi nga xamante ni bii ab patriote la, moom it taxaw wax ni ndekete Bouba retiré per plainte bi defugu ko. Dañ ci déglu aussi tamit Cheikh Ousmane Touré, moom it nga xam ni wax na ni Bouba Ndour ci politique la ne. Loolu yëpp daan ko déglu incha allah rabbi, après ñu joxe ci sunu xalaat. Lii mooy li nga xamante ni bi ci lañ fas yéene waxtaan ak mbokk yi. Mbokk yi, pour tàmbali dañuy ñëw ci ki nga xamante ni ki moom la ñuy wax Kocc. Kocc dafa nekk koo xam ni maanaam sonal na nit ñi, mais dafa am wax joo xamante ni bi dafa am soxla wut ñuy teg seeni wax, mooy gaa yi ñuy tuddee kër gaa yi rek, kër dof yi. Dafa am benn waay boo xamante ni dafa génne yëkkati kàddu wax ni Kocc xam-xam bi mu amee, mu ne xam-xam bi mu amee ak intelligence bi mu amee war na mën a jariñ réew mi. Mu méngale ko ak li nga xamante ni bi mooy li xew ci yenn jeunes yi nga xamante ni bi bu ñu leen jàppee ci affaire piratage ak lu ni mel ca Amérique, nga xam ni après gars yi dinañ leen soxla pour ñu nekk di jariñ seen réew, parce que Yàlla dafa am lu mu leen may. Loolu mu wax noonu lu am la ca bitim réew, am na ci ay dëkk, mais du ci yàgg ni kuy wane ay awra jàmbur di chantage ay nit, nekk maître chanteur. Nekkul ni ñooñu loolu la ñuy nekk, déedéet, mais dañuy nekk ñoo xamante ni bi dañuy mën a dugg ci système bi nga xamante ni bi moom la ñu teg, di wane faay, di wane ni kat lii nga xamante ni bi moom lañ teg ba ne am na sécurité, amut sécurité, ñu piraté la, di def ay piratage. Ñooñu bu ñu leen jàppee dañuy xam ni ñii ay boroomi xam-xam lañ, mën nañu jariñ seen réew. Bu ko defee ñu jël la, fexe la intégré. La plupart sax ñu ci bari ay électrons libres la ñuy nekk, parce que dafa am ay nit ñoo xamante ni bi maanaam lii seen dund mooy di relever ay défis. Waaw, ba sax am na ñoo xamante ni bi loolu mooy seen kii, da ngay defal sa système de sécurité ba pare, ñu war a ñëw wan la ne la système bi dafa am faille. Ñooñu ay génie lañ, mais kii du génie. Kii benn waay la boo xamante ni defut lu dul ay vidéo yoo xam ni ay nit a ko koy jox ngir muy weer ay nit. Kon donc comparaison n'est pas raison. Donc foofu waa ji barastiku moo tax vraiment dama lire benn commentaire, waa ji daat de il faut que ñu comprendre nag ni bu weer wi soree seen médicaments yi day jeex, loolu moo sabab yenn wax yi di jàll. Donc loolu wax la joo xamante ni bii reetaan loo na nit ñi, mais vraiment te puis ki ko doon wax mi ngi koy wax avec un ton très sérieux. Li lay wan ne la les autres ñi ngi toog concentré wu, jàpp ni li muy wax wax nit la. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li ci garaaw. Mais mbiru Kocc, jàpp naa ni enquêteurs yi gënuñu leen a xam, xam nañ li nga xamante ni bii moom la ñuy def. Man dama jàpp ni Kocc kenn la woo xamante ni ki jaaxalul sunu police bi, jaaxalu leen. Jàpp naa ni Su fekkoonte ni, parce que ci samay ngëm-ngëm, man dama gëm ni am na yeneen yoo xamante ni bii moo tax boobu ba nëga ni jàppuñu ko woon. Parce que pareen saay mën nañu sous-estimer wala ñu wax ni police dese na efficace wala sunu enquêteurs yi dese nañu xereñ, fekk dafa am ay mbir yoo xamante ni bii mooy galgal yëf yi. Dañuy dem ba yegg fenn foo xamante ni fii tey pour ñu jéggi ko day xaw a jafeel. Loolu nag boo gisee le fait que yëf yi après demee ni mu demee nii, man damay wax ni régime bi fi nekkoon, xawma lu enquête yi di génne, mais bu ñu leen ci tuddee man du ma bett. Parce que li tax du ma bett mooy parce que nit ñi parfois dañu topp ay mbir, dañu topp xaalis, dañu topp net ko ci lii ak lii ak lii, mais est-ce que moom mooy ki nga xamante ni kii moom mooy yëf yi? Parce que peut-être que ni bàyyee nañ ko lenn, mais est-ce que li nga xamante ni bi moom lañ ko doon soxlaa dëgg ak leneen li nga xamante ni moom la doon jariñ, est-ce que, parce que am na ay questions yu bari yoo xamante ni bi mënees na ko cee poser. Donc man damay wax ne, wax naa ko l'autre jour émission, ma ne ñi nga xamante ni bii tey ñooy vidéo yi ñu fa gis, am na ci piste yu bari yoo xam ni jàpp naa ni enquêteurs yi après dinañ ko suivre ci même sax ñu gis seen vidéo foofu. Parce que nit ki buy préparer dara, di def dara, dana ko def, mais dina préparer aussi tamit ay porte de sortie, nan la ciy génnee. Te kii nga xam ni moom lañ ma présenté, ma gis ko, jàpp naa ni mën na nekk pion boo xamante ni bii dañ ko doon dox. Kan moo nekkoon joueur bi? C'est que loolu mbir la moo xamante ni bii mbir mu am solo la, parce que li ñuy gis léegi mooy partie visible de l'iceberg, mooy li nga xamante ni bii mooy li mu doon def, ñaaw teef kii yeeg yooyu, mais li ñu gisul te mu koy régler, te mu yoroon pouvoir boo xamante ni bii mën na régler loo xamante ni gisuñu ko. Parce que am na vidéo yu bari yoo xamante ni bii nee nañ mi ngi fa, mais publier wuñu ko. Lan moo tax yenn yi publier wuñu ko? Kan mooy contrôler yenn yi? Ñan lañ fa gis? Yan genre nit? Lu tax yenn vidéo yi jàllut? Est-ce que li ñu gis du toq ci par rapport ak li nga xamante ni bii mooy li fi nekk? Parce que nit ñi pareen saa mën nañ lay chanteloo, di la defloo, nga am pouvoir boo xamante ni bii tey am na yu bari yoo xamante ni bii da ngay jekki-jekki rek ñu ne diw defal di diw def, te fekk ne liy waral loolu ak li koy sabab bul xam. Nit ñi dañuy dem bay contrôler ay président ci yu mel nii, bay contrôler président di ko defloo ak di ko dindiloo. C'est parce que mën nañoo yor lenn ci moom ba dootut am sañ-sañu moom ci jëmmi boppam bañ a def li nga xamante ni bii moom lañ koy wax. Moo tax ma ne il faut nit ñi teey, parce que gëm naa ni enquête bi mi ngi dem, mais am na lu baree bari. Dama jàpp ni li nga xam ne moom lañ gis, jàpp nañ ko ci loolu lenn la, mais lañu fa gis am na piste yu bari yoo xamante ni bii mën na koo ubbi, te loolu mën na dem ba nga xamante ni mën na laal lu baree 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 bari. Donc il faut parfois ñu bañ a limiter yëf yi rek, parce que jàpp naa ni jàpp nañ ko ci loolu mooy li nga xamante ni bi moom lañ ñu wax, mais police romb nañ ci jàpp nañ Kocc. Loolu nag lan la? Parce que am na yoo xamante ni moom lañ ñu mën a wax ak li nga xam ne ko, mais am na loo xam ne mënuñu ko wax. Donc moo tax fi mu toll nii tey am na yu bari yoo xamante ni bi booy loolu. Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla dolli jàmm, mais di wax ni vraiment ñi nga xamante ni bi yëpp defoon na leen jëf ju ñaaw, publier seeni mbir, yoon waa ngoog, nañ dem ca yoon. Donc police def na li nga xamante ni moom la war a def. Waa ji yàq na àddina ñu baree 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 bari ba noppi nag. Nan nga mën a defee yenn yi ba pare yow di ko def ay nit, di yàq ay famille, ba noppi yow di fonder famille? Donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni bi mbir yi doy waar la. Mbokk.